Naa ñëpp fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas café nga guux bala ngay naan bay simbuleex moox la li xew ci réew askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne na mang ngi laa wax ba mu toggee ak nëgëni. Yëgle kaay gi naan man le 2 avril ak nëgëni daa yàggagul, waaye fi mu toll nii pression bu mat sëkk, bu rëy, bu ngalde, bu ponka laa wax moo ngëpp ci seen kaw. Yëgle kaay gi naan maan ñëpp di leen xaar de, ñoom gouvernement gu yees gi le, ku ne di xaar ci ñoom aw résultat. Yëgle kaay gi naan man kaay moo wax la nañ dem seeti maître Ciré Clédor Ly ci jëmi boppam wax na àdduna. Moom avocat bi leen ñamu solal aw rob du ñenn ñu dul ña nga xamante ne ñoo di détenu politique yi. Ma nga naan dañ leen a war a nag bàyyi nag ñu ñibbi nag, fi ñu toll nii tembe jot na sëkkam. Maître Ciré Clédor Ly, yëgle kaay gi naan man ku ne xam na ko ci Ousmane Sonko, ku ne xam na ko laa wax ci xeex bu métti bi nga xamante ne moom la daa xeex de ngir rek Ousmane Sonko mën a am dëgg ci kaw askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man avocat premier ministre gi day ne ministre de la justice ci jëmi boppam war naa lijjanti fexe ba benn détenu politique laa wax du des ci li nga xam ne moo di prison gi ci week-end gi lée. Moom day ne jaadu na nag fi ñu toll nii tembe mboole seen détenu politique yi génn ci kaso yi ñibbi seeni kër, ndax foofa du seen kër nag ku ñu fa de ña ca kaso yi. Yëgle kaay gi naan man cellule yi lanu am fi ñu toll nii tembe. Tribune nay wax de ne dañ leen a nag xëy nag dëkk laa la wax amal aw opération de sécurisation, yokk li nga xamante ni moo di surveillance ba demal ca fa nga xamante ni moo di mag bu Mbuur. Yëgle kaay gi naan man nañ leen di surveiller fi ñu toll nii tembe, mu ngi mel ni rajo ak tubaab ba rek. Yëgle kaay gi naan man dara leen la ñu def laa wax, may ñu leen dara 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 di xool ak saytu. Yëgle kaay gi naan man yokk nan surveillance ba, man surveiller nañ ba surveiller laa wax, di vérifier ak a fouiller da nga xamante ni moo di mag ba ca biir néeg ya, xool ba gis fa ay téléphone. Yëgle kaay gi naan man lan fa fekk ëpp na 30 téléphone. Garde ya foofu téléphone ni leen téléphone moom fii du këram. Yëgle kaay gi naan man ñoom nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, am na ci ñoom 700 yoo xamante ni jóg nañ nag révolté wu fipp, daal di wax nag ni déedéet, lii moom des ko nangu rek. L'Observateur yëgle kaay naan man ñi nga xamante ni ñoo di détenu prisonniers yi ci jëmi boppam nee ñu nag ñoom dañoo lànk ba kandaar laa wax, seeni nekk kenn dootu fa dugg di ko fuyetee. Ñoom lànk nañ de, nee ñu nanguñu ci jëm boppam, lànkal nañ ko ñi nga xamante ni ñoo di garde pénitentiaire. Yëgle kaay gi naan man moom kay mag bu Mbuur coowa nga fa. Feneen fu coow ne Walfadjri quotidien yëgle kaay naan man kaay ñu dem ca LONASE. Fi ñu toll nii tembe de tension bu rëy bu ngan bu ponka la fa ne de, ña fay liggéey ci jëmi boppam laa la wax fi ñu toll nii tembe may ñu dara Doura Baldé. Extension du réseau yëgle kaay gi naan man yokkum salaire bokk na ca coow la. Ubbil yéene kaay bi lii quotidien yëgle kaay naan man am nañu jóg nag taxaw nag solol ko mbubbum avocat laa wax, moom Doura Baldé taxaw di ko défendre. Ubbil yéene kaay bi démb ci àjjuma bi laa wax am na communiqué woo xamante ni moom la ñu publier de, am ci ay liggéeykat yu UNSAS, SATREL, CNTS. Ñoom ñu ne nag directeur ba la ñuy jàppale, DG la ñuy jàppale, Doura ci jëmi boppam moom la ñuy jàppal aw tànk laa wax, li mu bëgg la ñu wax. Ña nga naa ko gàccaa ngàllaama, xoolal ma li une trentaine de prestations recrutées, ña nga naan ko 1500 employés ci jëmi boppam ñoo fi nekk fi ne di fi dund. Ci ñoom seen biir laa wax am nañ 33 villas, 64 appartement boo xamante ni ñoom lañ ko jox, ñoom ña fay liggéey ni leen doxal li te dara waralu ko lu dul investissement de 10 % ci bénéfice yi LONASE yi lée. Te dëgg dëgg ñoom nee ñu DG bi jàmbaar la, jàmbaar ca waar wa mani jóg liggéey jot na. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe kay ñoom ñëpp nga ca tool ba. Kaay dama lay waxal rek, Dakar Presse yëgle kaay naan man kaay ma wax la lu leer laa la wax, fi mu toll nii tembe ñoom tàmbali nañ mboole seen ministre gouvernement yi ma lay waaja limar laa la wax, tàmbali nañu liggéey. Waa santé ña nga ca liggéey ba. Yëgle kaay gi naan man économie taxawunu, éducation yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii tembe laa la wax bu doon am njàng ak njàng la la yor ardoise tee nañu kere ba ña ngay rëdd tàmbali na. Sport ubbil yéene kaay yëgle kaay gi naan man Khady Diène ci jëmi boppam laa la wax takk na ay dàllam, ma nga commencé cokki cokki. Ubbil yéene kaay bi taxawal na lu tolloog 17 mesure, 17 mesures la teg ci table ji. Tourisme yëgle kaay gi naan man ña ngay liggéey. Transport fa mu toll nii tembe nag waxunu dara, taxawal bul juum de. Kaay ma wax la, xanaa xamu ne war gaynde yi li ci transport la ñu bokk. Ñoom ci seen jëmi boppam nag danoo xëy lànk ne duñu fastante xànc ak moroom ma. War gaynde yi laa la wax de xëy gerew la ñu def laa la wax. Yëgle kaay gi naan man lu leen naqari gerew la ñu def de, ñoom daal xëy nañu rek xëcc li nga xamante ni moo di frein en main toog seeni kër. Ubbi yéene kaay Le Quotidien yëgle kaay ko xamle. Dakar Presse yëgle kaay naan man continuer nga ni ñan ñoo commencé liggéey. Man la waa culture fi mu toll nii tembe ña ngay liggéey, forces armées ña ngay liggéey, affaires étrangères ña ko yor ña ngay liggéey. Waxal ci mbirum étranger yi ci jëmi boppam bala ngaa jàll. Yëgle kaay gi naan man am L'Express quotidien yëgle kaay naan man moo ndax du ñu appliquer la nga xamante ni moom la Tahirou Sarr waxoon laa la wax ci réew mi. Ah, lu ci am ba des daal moo di ñoom étranger yi moom ñi ngi di xas ci réew mi. Ah waaw, lan moo tax rek, ana lan moo tax wur noo mën a tàmbali nag li nga xamante ni moo di tegal leen carte de séjour ci réew mi askanu sunu gaal, lu xam seen bopp xam fu ñu yem ndax sénégalais yi mën a am dara. Waykat ga nee ku ñaan ñàkk boo jëndee am mani fii ku fi liggéey am laa wax. Yëgle kaay gi naan man mi ngi aju ci lépp jaar yoon, justice jaar yoon. Yëgle kaay gi naan man la nga xamante ni moo di koppari réew mi itam équilibré, ku ne xam fa mu ne ak fa mu jóge. Lu ma la mën a xamal daal, soldaare Ousmane Sonko yi ñoom premier ministre waaw tàmbali nañ la gëj yenn la tun fanaa la tun. Ñoom premier ministre sax kay ma ngay àddu ak di dànkaafu ña nga xamante ni ñoom ñoo di fonctionnaire yi. Liggéey rek ci sérieux, liggéey rek ci gëm-gëm, liggéey rek ci fulla, liggéey rek ci dëgg, moom la ñuy xaar ci yéen. Enquête yëgle kaay gi naan man gouvernement gi kay lii askanu sunu gaal di xaar ci moom a bari. Justice ngay xaar.
Yëgle kaay gi naan maan gouvernance di xaar, chômage, wàllum ñàkk liggéey gi di xaar, ressources naturelles yi ci réew mi askanu sunu gaal di xaar, gone yi dëkk gaal geeg ñiy tukki di xaar, jafe-jafe yi dund gi di xaar, ni wàllum loi yi, dëkkuwaay yi di xaar. Ñuy xaar njeexitalu budget 2024 bi ñu xam ci lu leer. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xool 41 projet ci jëmi boppam moo nekk en cours. Xam nga ñaata lañ ci war a financé? 1852 milliards. Direct News yëgle kaay naan man Sénégal finance publique ci jëmi boppam laa la wax day laaj 324 milliards francs CFA yi, ndax ca France la jógeem déet. Express yëgle kaay naan man révélation ci li nga xamante ni moo di 324 milliards yi nga xamante ni ñi ko recouvrer mooy le nouveau régime. Moo xaalis bi fan la jógee? Lu ci am ba des daal mu ngi fii. Tribune yëgle kaay naan man nañ wax ci wax ji de, Sonko ci jëmi boppam pression bu mat sëkk la teg ci ministre yi laa wax ni leen liggéey rek. Buñ ca jógee nan wax ci sunu lamb. Yëgle kaay jàggi ruur gi bu ma xëti ji. Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la nag Max Crazy ak Boylo ñoo war a laal ni ki dimanche, combat njar ndéem la Modou Lo Siteu nag choc royal le 24 novembre 2024 gi nu jëm. Siteu ne duma la may non de sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf yéen mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy teewlu saa su nekk rek di ànd ak ñun li nga xamante ni moom moo di xibaar yi, revue de presse bi ni nu koy defee ak yéen ngeen koy teewlu, ñu ngi ciy bég bu baax a baax, waaye itam di ciy kontaan. Mbokk yi nag, ñu daal di dikk ak yéen ci li nga xamante ni moom moo jëm ci xibaar yi, wax rek li nga xamante ni moo gën a fës. Bokk na ci rek ki nga xamante ni moo di maître Ciré Clédor Ly, jóg gi nga xamante ni moom la jóg rek solal aw robu avocat ñi nga xamante ni ñoom ñoo di détenu politique yi. Ne nag fi ñu toll nii tembe nag benn détenu politique wóotute rek daal di des ci li nga xamante ni moom moo di kaso gi, ndax kat fi mu toll nii tembe nag jot na nag ñu daal leen di bàyyi ñu ñibbi seen ay kër. Dem na sax ba naan yow mi nga xamante ni yow la ñu dénk wàllum justice, bu ñu sañoon rek week-end gi benn détenu politique du des ci li nga xamante ni moom moo di kaso bi, ndax kat ñoom foofa du seen kër. Kaso bu Mbuur ca mag ba ci jëmi boppam coow rek la fa nemmeeku, ndax ñi nga xamante ni moo di ñaan fa denc nag, ñoom nag ñoo jug rek taxaw lànk kandaar nag ni dañu du nangoote benn yoon ñu ñuy fuyatee ak itam di def yenn garde yu doy waar yi jëmale ko ci ñun. Ñoom nag ba ginnaaw fuyate bi fekk nañ fa ay fanweeri fanweeri téléphone, donc fekk nañ fa daanaka fanweeri téléphone ba noppi nag. Li nga xamante ni moom moo ci gën a fës rek moo di 700 ci ñoom nag jóg nañ taxaw fépp ni dootuñu nangu nag ñu ñuy def yenn fuye yeeg di ñu seet yenn seet yeeg yenn yër yeeg yooyu dootuñu ko nangu. Ñoom daal nee na lànk nañ kandaar ci li nga xamante ni rek mooy lu ni mel. Mbokk yi, leneen li nga xamante ni rek moom la ñuy waxtaane mooy gouvernement gu yees gi nga xamante ni nag noppi nan taxaw rek ngir liggéey. Ñoom nag nee ñu li nga xamante ni moo di seen yitte du leen lu dul liggéey réew askanu sunu gaal. Muy mel ni ñu baree bari rek daal dinañoo jël li nga xamante ni moo di fonction, moo xam ñi nga xamante ni ñoo nekk ca wàllum wér gu yaram ba, économie, waa njàng ak jàngale, sport, tourisme, ñoom ñëpp rek ba ci transport. Ku ne xam na ni itam war gaynde yi ñoom dañoo lànk rek xëcc seen ay frein à main, nee ñu dañoo grève nag. Mu nekk loo xamante ni ñoom lu ñu naqar, lu leen naqari la ñoom waaye gaynde yi. Culture ñoom it ñu tàmbali nañ seen liggéey, forces armées commencé nañ, affaires étrangères ak yu ni mel tàmbali nañ. Waaye am na ñu yëkkati ay kàddu daal ni nag lan moo tax rek mënuñoo fekki Tahirou Sarr ci li nga xamante ni moom la waxoon di ay carte de séjour ngir rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di étranger yi nga xamante ni dañ xas ci réew mi askanu sunu gaal. Moom mu nekk loo xamante ni lees war a bàyyi xel la. Li Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moo di Serigne Mboup waxtaan, moom Serigne Mboup li mu waxtaan ak premier ministre bi di Ousmane Sonko, lépp ngi ci L'évidence yëglekaay. Mbokk yi, leneen li nga xamante ni itam moom la ñuy waxtaanee bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa LONASE ña fay liggéey, ñoom mer bu futt la ñu def itam. Kanu mere moo di Doura Baldé. Ñoom daal jàpp nañ ni daal fi ñu toll nii tembe wàllum salaire yeeg yu ni mel daal metti na lool ci ñoom ñi nga xamante ni ñoo fay liggéey. Bu ñii ne waaw, ñii ni déedéet, ñeneen ña nga xamante ni ñoo jóg di ko jàppal aw tànk moom Doura Baldé bokk na ci ñeneen ña nga xamante ni itam ñoo fay liggéey. Ñoom nag nee ñu Doura Baldé ci jëm boppam jàmbaar la. 1500 employés ñoom ñoo fa nekk, 3 33 villas ak 64 appartements la leen wutal ngir rek ñoom ñi nga xamante ni ñoo fay liggéey ñu mën a nekk à l'aise. Loolee nag yëglekaay baa ngi xam ne li ko waral moo di investissement de 10 % sur les bénéficiaires de la LONASE. Kon nag am na ci ñoo xamante ni daal nee nañu sa dëgg-dëgg moom DG ma ngay liggéey. Mbokk yi, leneen li ñuy waxtaane mooy Sonko pression gu mat sëkk gu rëy gu ngande bu ponkal gi mu teg ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ministre yi ngir rek liggéey bi nga xamante ni moom la ñu war a liggéey. Ñu daal di jóg nag daal di ci àddu taxaw ci nag temm ngir rek sénégalais yi am li nga xamante ni moom lañ doon xaar ci réewum askanu sunu gaal. Mbokk yi, leneen li ñuy waxtaane Jigéen ji nga xamante ni rek moom moo yor wàllum tàggat yaram, moom ci jëmi boppam nag jël na fonction ba pare nag daal di teg lu tolloog 17 ci ay mesures, daal ni daal dañ ko fas yéene doxalee 17 mesures yi le ngir rek liggéey bi ñoŋ, bu ko defee ñu am li nga xamante ni moom la ñu bëgg ci li nga xam ni moo di sunu réew mi le. Waaye guléet guléet jigéen di diriger li jëm ci wàllum tàggat yaram. Yëglekaay bi daan ma moom kay fi mu toll nii moom commencé na aw liggéeyam, moom Khady Dieng. Mbokk yi, ci sunu làmb rek la ñuy dem fekk fa aw soog boo xamante ni dër bi la, combat njaar ndéem kay laa la mën a wax, di combat boo xamante ni mu ngi dox ci diggante Max Crazy ak Boylo, di combat boo xamante ni nag ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Mbokk yi, Siteu ak Modou Xarañ Lo itam ñëpp a ngi koy bàyyi xel, di combat boo xamante ni combat bu doy waar la. Mbokk yi, fii la ñuy wàcc sunu kàddu, bàyyi leen ak café gi ngeen simbaleexu. Waaw, café gi de gaa ñi dañuy simbaleexu moom, ndax ñun nag noo digge loolu, noo diggee ni képp ku simbaleexu, waaw, commenté, dugg ci commentaire yi, commentaire ñu tudd saw tur, jaajëfal la. Xam nga nag gor ca wax ja, Olof Njaay koy wax naan gor ca wax ja ñooy ñi ko wax. Waaw waaw, gor gu ne rek ca wax ja. Waaw, gor ca wax ja, maa la wax lii, lépp lu nu wax rek dañ ko war a jëfe. Ayca, mi ngi noonu. Kon képp ku commentaire des na tudd saw tur, bëggee la, jaajëfal la, kontaane la. Mais man nag dama am sama benn doom di jaay boo xam ni daal moom Alpha daal, Alpha daal moom yorul dara. Ah, heure boo nee ko ana ana soxna si, mun la ñaar laa yor sax, kenn ka daa dem kër yaayam, dama koo yónni, ka ca dese nga ca kër ga. Te Alpha moom yorul benn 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 picc wala dee njaay yoru ko. Mais heure boo ko nee rek laajee rek mun la ma nga ci kër ga, mbaa ma nga ci fii, mbaa ma nga faa. Alpha nag ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, te di wax nag ni ah, jot na de. Ah waaw, ñun daal ñu ngi koy wutal ñun ay mbokkam. Ah waaw waaw, ñu ngi caar ñëpp nag. Cheikh Wade, maa ngi lay biggee bu baax a baax, di la jaajëfal, commentaire bi am na solo. Assane Faye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Maa ne ko commentaire ma tudd saw tur. Ay Alpha dama koy tooñ, ah Alpha dama koy tooñ, waaye nag célibataire la de, li ma ci wax moo ci am de. Binta Sarr, maa ngi lay biggee. Waaye li ci neex daal moom mooy moom boo ko laajee rek, waa saa yi foo toll, mu la moom ma takk naa bu yàgg, ma dama nga kër ga, ma kër ga, ma kër ga, ana xale yaa nga fa, dama leen a bàyyi léegi nu nuy waaj dem tool. Man daal loolu moo ma jaaxal man. Ah, Fatoumata Bintu Diallo, ñu jaajëfal ko bu baax a baax. El Hadj Sakho, Issa Dangoure, ñu ngi koy biggee bu baax a baax. Astou Diop, Astou Diop, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Abdou Sakh, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Keba Dia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ma biggee Guèye, maa ngi koy biggee. Sam Seck, ah, di biggee nag sama xarit bi lee di Chérif Ndiaye borom Espagne, maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jox wàccaam. Cheikh Omar Diop, maa ngi koy biggee. Babacar Khoule, ah, moom sama nit la, sama mbokk la, sama xarit la. Michel Tine, maa ngi lay biggee bu baax a baax, di biggee bu baax a baax Mass Pouy, sama xarit la. Modou Laye bi 1 ak 2 yëpp biggee naa leen. Khadim Diop, maa ngi koy biggee. Baye Modou Yade, sama xarit la, message na ma ndeysaan, ku baax. Ah, Fallou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mamadou Lamine Seck, maa ngi koy biggee. Medoune Diop, maa ngi koy nuyu, di ko jox wàcc waayam bu baax a baax a baax a baax a baax. Oustaz Medoune Diop borom Brésil, Oustaz yaa Oustaz mbaa yaa ngi nuy ñaanal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la jox sa wàcc waay, di kontaan ci képp ku nuy teewlu. Daam Kunta nee na ma focus, waaw waaw, fulo focus, maa ngi lay bëggee sama xarit fulo, yow sama xarit nga. Ah, Baye Sall borom Espagne, mu nee na ma maa ngi dëkk Thiès nag. Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Espagne, borom Espagne, maa ngi lay nuyu. Modou Sow Jow, Modou Sow Jaw, sama xarit bilaay, borom Touba Gueye, borom waajur, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Serigne Ndiaye, maa ngi koy bëggee. Maodo Kane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko kontaane. Binta Sarr moom nee na man maay Binta Sarr bu Déthié Fall, moom ma nga ca Maroc. Di Binta Sarr bu Déthié Fall ma nga ca Maroc, ñu ngi koy bëggee, di ko jox wàccuwaayam, di ko kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Waa Gàdd Ngay Ngule bul fa Kër Njaga Sarr Pirub Ndëri Néegi Caar, di bëggee bu baax a baax waa Dukumaan, waa Kër Mamoun Ngone, képp ku ñuy bàyyi xel ca Gosaas, waaye itam dinu bàyyi xel ca Kaolack Ndangaan, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor. Di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoo nekk ca bitim réew, ñëpp rek di ñu bàyyi xel. Doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen la. Ba tax na kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Maître Ciré Clédor Ly daal ne détenu politique yi nañ leen bàyyi ñu dem seeni kër, moo gën a wóor. Mbokk yi, kon fii la ñuy wàccee sunu kàddu, jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réew askan sunu gaal, def ci seeni poos dara, def ci sunuy poos dara, def jàmm ci réew mi ba nguur gi li nu bëgg a liggéeyal réew mi ci jàmm ak salaam dig leen ko ba ñëpp kontaan. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi dara terewul dogal ko. Mbokk yi nag, kon ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.